Na ci li muy tekki bu ñu waxee ngën ji mbindéef, ñu ne moom jaamu bi Yàlla la. Comme loolu li muy tekki mooy ne kenn du ko jaamu alayhi salaatu wassalaam, ak li muy baax, ak li muy kowe, ak liñ koy bëgg, liñ koy fonk, kenn du ko jaamu sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax? Ndax moom ab jaam la. Bu ñu waxee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne moom mooy ngën ji mbindéef, ba pare ñu ne kenn du ko jaamu, liñ ciy déggee mooy ne keneen ku dul yonente bi kon taxut ñuy wax. Waaye ni ki noonu buñ ko tuddee ñu ne moom ne Rasulullah, yonente bi Yàlla la, loolu dafa am li muy tekki. Li muy tekki mooy ne en tant que gëm nañ ne Yàllaa ko yónni ci ñun, népp nu ñuy jaamoo borom bi subhanahu wa taala dañ ko war a jëlee ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Moom dong moo am garantie ne wa in tutiuhu tahtadu. Ñu ngi ñaan xéewalu Yàlla ak yërmandem Yàlla nekk ci moom yonente boobu, moom ak i sahaabam ak képp ku ngoy ci diina l'islam bi mu fi bàyyi woon ba baa yowmal qiyaama. Exéma leen yéen samay mbokk jullit, Yàlla daf ñoo defal xéewal yu bari, xéewal yoo xam ne buñ ko bëggoon a compter mënut ñu koy peeg. Borom bi subhanahu wa taala tàggatal ñu li nekk ci kaw asamaan si ak li nekk ci kaw suuf. Mu bokk ci xéewal yooyu ci jamono bu mujj bi mooy téléphone yi nga xam ne moom la ñu yore. Téléphone yi nga xam ne daal dinay terroriser, song na, attaqué na bépp kër, waane song na moo attaqué bépp poos. Képp koo xam ne kenn ku nekk ci ñun tey téléphone yi dem na ba mënta ñàkk ci sa dund. Kenn ci ñun xalaatut, wala boog ñu bari ci ñun xalaatuñu génn bàyyi téléphone yi ci kër gi daal di dem yendu journée sans téléphone yi. Comme da ngay yëg ne téléphone yi dafa mujjee nekk loo xam ne mënta ñàkk ci ñun. Faqad jamaa lana alxayr alazim wa fi lwaqti zaatihi fataxa abwaaban lilcharri alwaxim. Aqsid aljawalaat, jawalaat yi, téléphone yi, da ngay fekk ne borom bi subhanahu wa taala daf ñu cee ibbil buntu yiw yu baree bari. Dañ ko defar ñu mën cee exploiter, am ci tuyaaba yu baree bari, mais ci même temps boobu, ci même jamono boobu lañ ci mën a amee ay bàkkaar, ci la ñu mën a yàqulee lu baree bari. Ibadallah, aljawaalu nicmatun azima, nicmatun azimatun ida stuxdima bi xikamin wa rushdin fa huwa baabun lil ilmi wal maarifa, falulumu wal maktabat wa masadiru al maarifa fi mutanawili al yad, naqra'u fihi alquran wassunna wa kutubu altafsiri walfiqhi wal adab. Doomu ndey mbokk jullit yi, téléphone yi xéewal bu màgg la bu fekkee ne jëfandikoo nañ ko ci anam bi nga xam ne moom la baaxee. Bu dee bàyyi nañ xel naka lañ koy exploité, dañuy fekk ne dañ ciy màng tuyaaba yu bari. Ci téléphone yi dañ ciy jaar ñu daal di am xam-xam, ñu mën a jàng, ñu mën a dugg ci ay bibliothèque, ñu am xam-xam bu baree bari. Fekk génn ñu suñu biir néeg, ñu ngi toog suñu biir néeg yor téléphone yi, mais ñu dugg ci biiram daal di doxantu ci biir adduna bi, ci place yu baree bari, ci buntu xam-xam yi ñu jàng ci lu baree bari. Ci sa téléphone da nga ciy jàng alquran, da nga ciy jàng hadis yonente bi, da nga ciy jàng siiraam, da nga ciy fekk téere aqida ak fiqh ak yeneen téere yu dul moom. Aljawaal wasilatun li silati al arham wal ihsan, yasilu al insan bihi aqaribahu wa asdiqaahu wa yatma'innu ala al ghaib wa yastafsiru an al marid. Wa qad qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi aw yunsha lahu fi athari falyasil rahima. Doomu day mbokk jullit yi, ni ma la ko waxee ci téléphone bi mën nga cee màng ay tuyaaba. Bu dul njàngum Qur'an mi ma lay wax, téléphone bi mën na nekk sabab, occasion ngir nga jokk ci sa mbokk, nga woo ci way jur yi daal di am tuyaaba, nga woo ci sa dëkkandoo bi nga daal di am tuyaaba, nga jokk ci mbokk moo xam ne gëj nga ko gis nga daal di am tuyaaba, nga seet ci ku feebar fekk génnoo ci sa néeg nga daal di am tuyaaba. Doomu day mbokk jullit yi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñaaxaate ci jokko ak mbokk. Mu ne koo xam ne borom bi subhanahu wa taala bëgg na mu guddal la fanam, barkeel ci dundam, na jokk ak mbokkam. Te jokk mbokk googu mën nañ ko defee ci téléphone yii. Aljawaalaat maydaanun liddaawati ila alxayri wa nasri alfadila, fa kam min mawcidin xasana aw faidatin naafi'a aw ayatin wa xadiisin nushirat bisababi. Ama sami'tum qawla rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: addaalu ala alxayri ka faa'ili. Doomu ndey mbokk jullit yi, suñu téléphone yii dafay nekk occasion bu ñu mën a wasaaree xam-xam.
Bu ñu mën a wootee ci yoonu Yàlla. Ñaata ci ay xutba yoo xam ne yu am la njëriñ, ñaata ci ay maqaalaat, ay waxtu, ay wax yoo xam ne yu am la njëriñ, ñu mën koo jàllalee ci suñu téléphone yii, keneen daal di koy jël, daal di ciy jëriñoo. Ñaata nga mën a fekk wax ju rafet ju baax juy defar ak mbokk, nga tasaare ko ci groupe ba nga bokk, ay nit daal di koy jël, daal di koy jëfandikoo, ñoom tamit ñu daal di am ci tuyaaba yooyu, yow nga daal di am tuyaaba. Xanaa dañoo déggul waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax ne boo tettalee nit ci lu baax mu daal di koy def, moom dina am tuyaaba, yow tamit nga daal di am tuyaaba. Walakin ibadallah, innahu silahun zu haddayni, fa huwa bi qadri ma fihi min alxayri fihi min alcharri walwabal in ataana isticmaalahu wa xarajna an xududi alcharci wal aadab. Doomu nday mbokk jullit yi, suñu téléphone yii niñ la ko mën a waxee, ni mu mën a indilee nit ki ay tuyaaba, noonu lañ ci mën a fàggoo ay bàkkaar. Bu fekkee ne limité wuñ ko, bu fekkee ne jëriñoo wuñ ko niñ ko war a jëriñoo, nit ki dafay daal di contraire li ñu waxoon léegi lay am. Au lieu mu am ci ay tuyaaba, ay bàkkaar la ciy daal di màng. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Fa kam atlafa min awqaatin, wa kam afsada min qulubin, wa kam fataxa min abwaabin lilcharri walshahawat. Bari na, bari na lool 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 ay waxtu yoo xam ne sànq nañ ko. Bari na ay waxtu yoo xam ne dafa dem gratuitement. Bari na ay xol yu yàqu. Ma ne bari na ay buntu fitna yoo xam ne mi ngi duggee ci nit ki ci téléphone yii. Inna min axtari afaatihi diyaau al awqaat, faqad asbaxa aljawaalu saariqan lil a'maar wa shaagilan an taa'ati llah wa an alwaajibaat al usariya wal amaliya. Yumsiku bihi alwaxid minna saa'atin tiwaalan fi tasaffuh alabasi. Anasina qawla rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: nicmataani maghbunun fihima kathirun min annas, alsihatu walfaraag. Doomu nday mbokk jullit yi, bokk na ci fitna yi nga xam ne, musiba yi nga xam ne daf ñuy dal mu jaaree ci suñu téléphone yi, mooy sànq waxtu bi. Sànq waxtu bu baree baree bari. Da ngay gis kenn ci ñun mu jël téléphone am def ci waxtu bu yàgg-yàgg di sànq dundam gratuitement, te sax du yëg ne temps mi ngi jeex. Xoolal ci suñu doom yi, nga jël kenn si ñun nga jox ko tabletam, mu toog ci ab ruqam di boxas rek di dem, topp WhatsApp bi, topp YouTube bi, topp film yi, vidéo yi, bu jeex nga jël beneen, doo yëg une heure de temps, 2 heures de temps boo xam ne romb na sudan, amul dara loo xam ne jëriñoo ko ko si. Doomu ndey mbokku jullit, a ndax dañoo déggul waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax ne ñaari xéewal mi ngi nii, ñu bari ci doomu aadama yi dañ koy sàggane? Mu ne ñaari yooyu mooy ban? As-sihhatu wal faraag, mooy wér gi yaram. Ki am wéram war ko def ci jaamu Yàlla, waane mu koy fowe, kooku xamul valeur wér gi yaram boobu. Waane niki noonu alfaraag mooy waxtu wi nga xam ne am nga ko, nga sàggane ko ba mu daal di jàll te defoo ci loo xam ne da lay jëriñ. Wal waqtu huwa rasu maalil Muslim wal mar'u mas'ulun an. Faqad qaala annabi sallallahu alayhi wa sallam: la tazulu qadama abdin yawma alqiyama hatta yus'ala an xamsin, wa dakara minha an umrihi fima afnah wa an shababihi fima ablah. Doom ndey mbokk jullit yi, bokk na ci fitna yooyu may wax muy sànq waxtu woowu. Jullit bi war a xam ne, war a bàyyi xel ne waxtu woowu muy sànq dañ ko koy laaj, ndax waxtu moom mooy capitalu jullit. Ci waxtu wi ci nga mën a jëf lu lay dugal aljanna, waane sàggane waxtu ci nga mën a ñàkkee sa bunt yi nga mënoon jaaree pour tàbbi aljanna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal nañu ne doomu aadama bi dundam bi, waxtoom bi mu am, danañ ko ko laaj fan la ko dépensé ëllëg yawmal qiyaama. Mu ne benn doomu aadama du dëgg ab jéegu mu séqi beneen tànk bi fekk moroomam, lu dul ne danañ ko laaj juróomi mbir. Mu bokk ci yooyu mu waxoon: an umrihi fii ma afnaa. Danañ la laaj sa dund bi fan nga ko jeexal. Danañ la laaj sa shabab, sa jeunesse, ndaw bi nga amoon, fan nga ko jeexal. Ndax da nga doon toog ay 2 heures de temps, 4 heures de temps, nekk ci téléphone bi di faxas rek di dem, wala da nga koo defoon fu la amal njëriñ? Na la bir ne dinañ la ko laaj ëllëg yawmal qiyaama. Te képp kenn ku nekk ci ñun bu xamee ne dana dem ci examen buñ koy laaj Dana préparer boppam naka examen boo xam ne ci kanamu borom bi la subhanahu wa taala. Wa minha alghibatu wannamimatu aljadida, fa hadihi alrisala alkhassa walmajmuat aljamaiya aktharuha laysat siwa majalisun lilghiba والطعن في الإعراض ونشر الشائعات والأكاذيب. وقد قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: كفى بالمرء كذبا أن يحدث بكل ما سمع. Doom ngay mbokk jullit yi, bokk na ci musiba yi nga xam ne ñu ngi koy amee ci suñu téléphone yi mooy jëw ak rambaaj ci façon bu modernisé bi nga xam ne moom lañ toll tey. Ñu bari si ñun boo xoolee seen PV yi da ngay fekk ñi ngi wax ci jàmbur. Ñu bari ci ñun boo xoolee groupe WhatsApp yi dañuy fekk ñi ngi wax ci ay jàmbur. Ñu bokk groupe man ak yow ak keneen, ma daal di dugal loo xam ne neexu la, nga daal di nit jël nit ki ci PV am ne ko diw nangam nangam nangam, waxal ak moom nangam, diw toujours nii lay def, yaa ngi koy jëw. Bul fàtte yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy xam ne xiiba dafa waxoon ne mooy zikruka axaaka bi maa yakrah, mooy nga wax sa mbokkum jullit lu ko neexul, comme nga wax ko ko ci ginnaawam, xamal ne yaa ngi koy jëw. Moo xam ci téléphone bi la, moo xam nekkul ci téléphone bi. Ñu bari ci ñun nag dafa mel ni rek ne dañ leen wax ne bu dee jëw bi la ci téléphone bi la dagan na, or que daganul doomu ndey. Dañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Yaa ngi lekk sa mbokkum jullit fekk moom mi ngi dund, bu subaa ngeen daje nga koy siiñ ay bët, fekk yow yaa ngi jógee ci kawam. Yal nañ ci Yàlla musal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na ne doy na ci fitna, doy na ci musiba, doy na ci ab jullit ñu ne ku mën a fen mi ngi nii, koo xam ne lu mu dégg mu siiw. Xool leen suñu groupe WhatsApp yi, xool leen suñu téléphone yi, ñaata moo ci nekk ci ay wax yoo xam ne da lay dikkal nga jàllale ko yóbbu ko ci keneen te amoo ci benn bërëb ndax dëgg la wala déet. Kenn ku nekk ci ñun yaa gën a xam sa bopp. Boo demee xoolal sa téléphone nga xool ñaata ay message nga jàllale yoo xam ne vérifié woo ko ba xam ndax dëgg la wala déet. Message bi day ñëw rek nga daal di toxal, gars yi de nee nañ, gars yi de nee nañ. Doomu nda yow sama mbokkum jullit, góor góorlul ba sa téléphone bii bu mu nekk sabab nga daal di tàbbi sawara. Yal nañ ci Yàlla musal. Wa minha alwuquu fi almuharramat. Hada aljawal qad yakunu tariqan lilfitani walxalawat almuharrama wa nashr alfahishat وعورات الناس. وقد أمرنا الله سبحانه وتعالى بغض البصر وحفظ الفرج، فقال سبحانه وتعالى: قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم. Doomu day mbokk jullit yi, bokk na ci mbir yooyu ba léegi mooy nekk goo xam ne nit ki mën na nekk ci ay mbir yoo xam ne dafa xaraam. Nit ki dina nekk wala téléphone yi dina nekk sabab ngir nit ki dugg ci loo xam ne dafa xaraam, loo xam ne daf koy seetaan ci ay bëtam, moo xam ay photo la, moo xam ay film la, wala da ngay dugg ci awraatu nit ñi, ci programme nit ñi, waxu jàmbur, li ñuy wax waxu jàmbur du wax, waane day nekk sabab nga def loo xam ne tey ku la waxoon ne diw mi def na ko ñu ne déedéet. Téléphone yi dafay nekk sabab. Xool lu xaraam, góor ak góor dafa xaraam ci yow nga xool sa awra moroomu góor, naka kon awra moroomu jigéen. Dafa xaraam ci yow nga def ko ci bët ak bët, noonu la xaraamee ci yow nga nekk ci sa biir néeg daal di koy seetaan ci sa téléphone. Doomu ndey mbokku jullit yi, sama mbokku jeunes yi, wallahi ñaari semaine bii ak bi ko jiitu, xam naa fi ñaari jeunes yoo xam ne génn nañ àdduna ba ñuy génn seen kër xaaruñu woon loolu. Kenn ki Fàllu la tudd, mi ngi dëkkoon Parcelle unité 9, xëy taal motoom di ñëw Kër Massar, ci yoon bi mu dajeek oto bi ñu daal di koy faat. Keneen ki lii la sant, démb lañ ko denc, démb démb mu yor motoom dimanche mu dem fi ñu defee course moto yi, bi ñu paree bay ñibbi moto daal di koy faat. Doomu nda yow sama mbokkum jullit, yow jeune bi, bàyyil xel sa téléphone li ci nekk, ndax bu dee bu mel noonu ñëwee di nga am occasion effacer ay message wala déet, ndax am nga occasion effacer photo yi nekk ci biir ak vidéo yi wala déet. Laa taatikum illa baxta la Yàlla wax, du ñëw lu dul ci bettaange. Kenn ku nekk ñun yaa gën a xam sa bopp, li ngay nëbb nit ñi nëbb ko borom bi, nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala xam na li ngeen di jëf, li ci biir xol yi xam na ko, waxuma la ak li ñu jëf ba pare. Yaalamu xaa'inatal a'yun wa ma tuxfi sudur. Li nga defagul di ko xalaat pour def ko sax xam na ko, waxuma la ak li nga def ba pare. Comme kenn ku nekk ñu nag bàyyi xel, léegi day bettee ñu nëbb ko borom bi balaa ëllëg ñu fiy génn ñuy xool suñu téléphone suñu ginnaaw di wax ne ah comme diw nii la meloon moom ak li mu doon jéem a baax, ah diw moo doon yónnee message yi, lii vidéo yi la doon seetaan.
Doomu da yow sama mbokkum jullit, hey ma leen yéen sama mbokk rakk yi, jeunes yi, ngeen ñi ci toll, ngal la waay góor góorlu leen ñu tuub, ñu ñëpp nañ tuub dellu ci borom bi balaa bés di ñëw ñu taxaw ci kanamu borom bi mu ñuy laaj yooyu yi. Bokk na ci mbir yooyu nashru shaayaat wal buhtaan. Al jawwal naaqilun sariun lil axbaar, walakinahu qad yunqalu alkadibi duna tabayun. Wa qad qaala allahu subhanahu wa taala: ya ayuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Doomu ndey mbokk jullit yi, bokk na ci musiba yi nga xam ne dafay am ci téléphone yii, mooy koo xam ne day toxal ay wax. Comme ni ma ko waxee sànq, message day ñëw rek nga daal di jàllale, doo xool ndax baax na ndax baaxul. Moom daal diw la ñuy wax, nee nañ dafa sàcc xaalisu dëkk bi, comme jamono yi ci luñ toll. Diw nee na dafa def nangam, diw nee na dafa def nangam. Mbokk mi, billahi aleyk, Yàlla musal na ci say bët fekkee woo, defal pexe ba nga musal ci sa baaraam bii di envoyé message yi, ndax dañ la koy laaj ëllëg yawmal qiyaama. Bu fekkee ne amul, boo taxawee ci borom bi dina doy waar lool. Doom nay mbokk jullit yi, bokk na ci musiba yi ba tey, nga dox ci tali bi, accident daal di am, nit ñi yor seen téléphone tàmbali di filmer. Nga gis nit ku nekk ci lu baaxul, nga yor sa téléphone di daal di filmer. Xanaa dañoo déggul waxu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ba muy wax mu ne: man satara musliman satarahu llahu fi dunya wal axira. Koo xam ne suturaal na mbokku jullitam, Yàlla daf koy suturaal ci aduna, daf koy suturaal alaxira. Boo xoolee accident yi am, boo xoolee xew-xew yi am, nit ñi li ñuy njëkk a xalaat mooy jël seen téléphone tàmbali filmer. Buñ paree tasaare ko ci réseaux sociaux yi, diw moo fi waxoon, diw moo fi defoon. Borom bi su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na ne: laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axihi ma yuhibbu li nafsi. Kenn si yéen ngëm yàllam du mat mukk lu dul ne dafa bëggal boppam, dafa bëggal mbokkam lu mel ni ki li mu bëggal boppam. Ndax bëggoon nga fitna bu la dalee ñu film la tasaare ko? Déedéet. Comme ngalawaay bu ko def nit ñi. Ndax bëggoon nga nga am problème ñu tasaare ko? Déedéet. Comme ngalawaay bu ko def say mbokk jullit. Doomu day mbokk jullit yi, wa minha taqdiiru al-alaaqaat al-ijtimaa'iya, fa kam min majlisin xadarahu nnaas bi ajsaadihim wa gaabu anhu bi quluubihim wa absaarihim almutaalliqatu bi shaashaati al-jawwaal. Doomu day mbokk jullit yi, bokk na ci fitna yi nga xam ne téléphone yi daf koy def, mooy nit ñi dañuy dajaloo ñu ñëpp ci salle bi, dañuy dajaloo ñu ñëpp ci xew-xew bi, ñi ngi toogandoo mais duñu waxtaan. Da ngay dugg ci ab kër fekk famille bi yëpp ngi toog, mais kenn ku nekk ci ñoom mi ngi wax ak keneen ku nekk ci bitti. Jëmm yaa ngi fi teew mais xel yi sori na. Nga fekk ñaari nit ñuy dencante, góor ak jigéen, borom kër ak soxnaam, ñu nekk doo ci benn néeg, au lieu ñu waxtaan, waaye kenn ku nekk ci ñoom ka muy wax ak mu ngi ci bitti. Doomu nay mbokk jullit yi, loolu lu muy daal di jur mooy ak sore. Nga daal di occupé ci sa téléphone, mu daal di occupé ci téléphone am, ngeen dund ko ab diir, waxtaan amul, diisoo amul, changé xalaat amul, ngeen daal di sore. Da ngay jékki rek fitna yi tàmbale. Yal nañ ci Yàlla musal. Ibadallah, inna alqaidata alusuliya taqul: darbu almafasidi muqaddamun ala jalbi almasalih, falnattaqi llaha fi anfusina wa awladina, walnaj'al hadihi aljawalat wasilatan لخدمة في الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى لا قادة لأهوائنا. Doomu ndey mbokk jullit yi, qaayida usuliya ba dafay wax mu ne benn mbir bu amee ñaari mbir, benn mbir bu amee njëriñ am lor, mu ne dañuy dindi lor gi balaa ñuy ut njëriñ li. Suñu téléphone yi dafa am lor am njëriñ, comme ngalawaay du caagi ne dafa xaraam, déedéet, waxuma lool. Li ma bëgg a wax mooy nañu xool nan la ñuy exploiter suñu téléphone yi ba ñu jëriñoo ko, waa nañu bañ cee lor. Nañu dimbale suñu njaboot gi, xale yi nga xam ne xamaguñu, ba bu ñu mujjee nekk ab rëbb ñeexal téléphone yii, ñu daal di leen di exploiter, dugal leen ci loo xam ne amalu leen njëriñ. Barakallahu li wa lakum fi alqur'ani alazim wa nafa'ana bima fihi min alayati wa zikri alhakim. Aqulu qawli hada wa astaghfiru Allaha li wa lakum wa li sa'iri almuslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه Wa man ihtada bi hadyihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Ayyuha almuslimun, ya man taxmiluuna aljawala fi aydikum, taraqabu yawman satuxaasabuuna fihi ala kulli daqiqatin wa kalimatin wa nadara. Tadakkaru yawma alqiyama sayashhadu alaykum sam'ukum wa absaarukum wa jildukum bima kuntum ta'maluun. Qaala Allahu ta'ala: hatta ida jaa'uuha shahida alayhim sam'uhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanu ya'maluun. Doomu ndey, mbokk jullit yi, gannaaw bañ delloo sant Borom bi subhaanahu wa taala, cant goo xam ne am na fu muy tàmbalee waane amul fu muy jeexee, ñu dellu sant xayrul bariya, ñu dellu julli ci xayrul bariya sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñu seede ne amul benn buur bu yeyoo ñu jaamu ko ci dëgg, jaamu ko di jëriñ, ñàkk koy jaamu di jural nit ki coono àdduna ak allaaxira, ku dul Borom bi subhaanahu wa taala. Moom dong la ñuy jaamu, duñ ko boole ak dara. Ñu ngi seede ne sangu-sang yi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne jaamu bi Yàlla la te ne yonente bi Yàlla la. Ñuy ñaan xéewalu Yàlla ak yërmandem yal na nekk ci moom yonente boobu, moom ak i saxaabaam ak képp ku ngoy ci diina lislaam bi mu fi bàyyi woon ba baa yowmal qiyaama. Exema leen yéen samay mbokk jullit, yow mi nga xam ne Yàlla wërsëgal na la nga am ci téléphone yi nga xam ne mooy téléphone yu muus yi, téléphone yi nga xam ne da nga cee mën a dugg ci IA ak yi ni mel, da nga cee mën a dugg ci réseaux sociaux yi, bokkul ak téléphone simple yi nga xamoon, yi ñu xamoon démb ak barki démb. Ngalawaay yow sama mbokk mi, na nga sàmm sa bopp, nga sàmm sa njaboot, nga fuuglu sa boroom ci téléphone yi nga xam ne moom la ñu yore di ko utiliser. Mbokk mi, sàmmal sa bopp, fuuglul sa boroom ci téléphone bi nga xam ne moom ngay utiliser. Nga def pexe ba bépp minute, bépp seconde booy dugg ci téléphone bi di ko jëfandikoo, na nga bàyyi xel ne Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi ne jàkk janoog yow. Na la bir ne bépp xool boo xool sa téléphone danañ la ko laaj ëllëg yowmal qiyaama. Borom bi daf ñu waxoon ne fa man yaamal misqaala zarra, lu toll ni zarra, lu toll ni atome. Sama papa rahmatullah alayhi moo doon wax ak zarra mooy xartil. Xartil mooy lu tuutee tuuti ba kenn mënu ko xalaat. Mu ne ku ko jëf ci lu baax Yàlla dina la ko fay, ku ko jëf ci safaan yi danañ la ko fay. Comme saa boo yëkkatee sa téléphone di xool, nga fas yéene def audio wala vidéo booy seetaan wala nga yónnee message, bàyyil xel ne di nga taxaw ci kanamu Borom bi subhaanahu wa taala, mu daal di la koy laaj. Doomu ndey, mbokk jullit yi, Borom bi subhaanahu wa taala waxal nañu ci téeréem bu tedd bi ne doomu aadama yi bu ñëwee ëllëg yawmal qiyaama, seen nopp yi, seen bët yi wala seen gis yi dañuy seede si ñoom ëllëg yawmal qiyaama. Ba làmmiñ bi di wax naan: lima shahidtum alayna, lu tax ngeen di seede ci ñun? Ñu wax ne antaqana Allahu alladi antaqa kulli shay. Yàlla mi wax loolu lépp moo ñu wax loolu. Kenn ku nekk si ñun na ko bàyyi xel, doomu ndey yi, ndax ëllëg dina ñëw. Kenn ku nekk si ñun bu jëmoon ci voyage dana ut ab yóbbal, la nga yóbbu voyage boo xam ne amul dellu si waat pour waaj la nga yóbbu woon rek nga fay fekk. Bu dee lu baax da nga ko fa fekk, bu dee lu bon it da nga ko fa fekk. Yal nañu Yàlla jéggal yu ñaaw yi te nangul ñu yu baax yi. Tazakkaru almalakayni alxaafidayn alladayni laa yaxiibu anhuma shay fi acmaalikum alzahira walbatina wa ma taraahu xufyatan fi jawal. Qaala Allahu taala: maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Exema la yow mbokk mi, bàyyil xel sa téléphone bii saa boo koy xool, nga bàyyi xel ne Yàlla mi ngi la booleeg ñaari malaaka yoo xam ne Yàlla nee na maa yalfizu, du ñu génn, du ñu wax, min qawlin, ci ab wax, lu dul ni ñaari malaaka yi ñu ngi taxaw. Yàlla am nu mu leen melal, mu ne leen yaalamuuna maa tafaaluun, dañoo xam li ngay def. Fooguñu de, jortuwuñu de, yaakaaruñu de, yaalamuun la wax, xam nañ li nga envoyé, message bu baax la, bu baaxul, xam nañ vidéo bi bu baax la, bu bon la, xam nañ message bi ngay jàllale, ndax lu baax nga ci jublu wala jubloo ci lu baax, xam nañ. Te dañ koy bind ëllëg yawmal qiyaama, nga taxaw ci Borom bi, Yàlla daal di ko laaj. Yàlla dañuy wax kiraaman kaatibiin yaalamuuna maa tafaaluun. Mu dañuy waxal Borom bi subhaanahu wa taala, mu ne yaalamu xaainatal ayun wa maa tuxfi sudur. Même bu yi yëpp seede wutoon, Yàlla xam ne li ngay xalaat ci sa xol, li ngay xalaat ci sa xel, li nga xam ne waxagoo ko, Yàlla xam na ko. Naka li nga wax ba pare, naka li nga envoyé ba pare. Mbokk yi, kenn ku nekk ñun na bàyyi xel ci lii. Ayuha al aba wal ummahat, alaykum masuliyatun azima tijaha abnaikum wa banatikum. La tajcalu aljawala badilan an altarbiyati wa riqaba.
Ma leen yéen papa yi, yéen yaay yi, képp koo xam ne am nga gone bu nekk ci sa ron, tàmbalee ci sa bopp, waaye na nga ko jàllale ci njaboot googu. Buñ leen bàyyee téléphone yi rek, téléphone yi di leen wax ban yoon la ñuy jaar. Téléphone duut luy yar xale yi, ñu ñoo leen di yar, wan leen nan la ñuy exploiter téléphone yi, nan lañ koy jëriñoo. Waaye nekkul ne dañuy bàyyi xale bi rek mu daal di jëm ci téléphone bi, lu ko neex mu jël, lu ko neexul mu daal di bàyyi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu ci xadis bi ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Xayrul bariya ne woon nañu ne kenn ku nekk ci yéen ab sàmm la, te sàmm bu nekk danañ ko laaj, dañ ko sàmm loo woon ana nan la ko sàmmee. Comme ngalawaay nañ bàyyi xel loolu, nañ bàyyi xel njaboot gi. Bu dul loolu da nekk sabab ëllëg yawmal qiyaama ñu ñëw war a tàbbi aljanna, Yàlla ne waqifuhum innahum mas'ulun. Taxaw loo leen, dañ leen di laaj, ñu laaj la sa bopp nga pare, ñu laaj la ci njaboot googu nga xam ne yow yaa nekkoon responsable ci ñoom, nan nga dundee woon ak ñoom, nan nga nekkee woon ak ñoom, internet bi nga leen libéré woon, téléphone bi nga leen libéré woon, ñu nekk ci heure bu leen neex, naka nga ko defoon ak ñoom, danañ la ko laaj mbokk mi. Kenn ku nekk suñ na ko bàyyi xel. Fal nattaqillaha jamian fi anfusina wa awlaadina wal nuraqibillaha fi ma nastaxdimuhu wa fi ma natruku. Kenn ku nekk ci ñun na bàyyi xel ci boppam, na bàyyi xel ci njabootam. Kenn ku nekk ci ñun lépp lu muy dugg, téléphone yeeg lu dul téléphone yi, lépp lu muy dugg, lépp lu muy bàyyi, na ci bàyyi xel borom bi subhaanahu wa taala. Boo ci bàyyee xel doomu aadama yi ngay gis amut njëriñ, ndax jëmut fu sori, munut ñu lay lor lu dul lu Yàlla dogal ne dina la lor, munut ñu lay jëriñ lu dul lu Yàlla dogal ne dina la jëriñ. Comme nañu bàyyi xel borom bi ci lépp lu ñuy dugg, ñu xam ne borom bi subhaanahu wa taala xam na ko. Bur Yàlla la ñuy ñaan mu rafetal suñuy mbir ci mbir yépp. Lépp lu ñuy dugg yal nañ ci Yàlla may ndam, lépp lu ñuy bàyyi, lépp lu doon ak safaan yal nañ ci Yàlla musal. Allahumma rabbana arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaaba. Yal nañu Yàlla woon dëgg ba ñu xam ne lii mooy dëgg, mu wërsëgal ñu ñu topp ko. Yal nañu woon ay safaan ba ñu xam ne ay safaan la, mu wërsëgal ñu ñu daal di koy sori. Yal na Yàlla sàmmal ñu suñu njaboot te def barke ci seen dund. Ñi nga xam ne ñoo fi nekk doon ay mag di dégg kàddu gi, yal na Yàlla guddal fan yi boole ko wér gi yaram. Ñun ñëpp ñu bokk ànd nekk ci li neex borom bi subhaanahu wa taala ba buñ koy fekki fekk mi ñu gërëm. Ñi nga xam ne ñoo fi nekk doon ay ndaw toll ci sàkkum xam-xam, yal na Yàlla ibbil leen buntu xam-xam yi, may leen xam-xam bu bari bu barkeel bu ñuy jëriñoo seen àdduna, jëriñoo ko seen alaaxira. Ñu toll ci sàkkum alal, yal na Yàlla ibbi buntu wërsëg yi, yaatal ko ba mu yaatu, wërsëgal ñu alal ju lew ju barkeel di ñuy jëriñoo suñu àdduna, jëriñoo ko suñu alaaxira. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Ñu jubal sàppe ci julli bi saw wastaqimu yarhamkum Allah. Allahu akbar. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.